Rafetal nga, gindee nga. Su ma sañoon wax ci turu sëñ Saaliwu, dama naan sant na la bu baax lim doon séentu ci yow ci bis bu màgg bii nga xam ne bari nañu lii muy def man manal na ko boppam, waaye lim koy man yaa ko ci doy. Doy googu nag nun ñi fi teew de gis nañ ni joxe nga ci lu ci kawe njort, kon ñu ngi lay ci sant bu baax. Cheikh Saliou Mbacké, ma delsi ci li ma yëkkati muy sama digg ak yow. Ñëw naa ci sa bés ngir sa jëmm ak ànd ak yow ci li ngay woote, ndax man ak yow de lépp lu ma dégg ci yow lu mu xat-xat ci man danaa sol sama dal fekk si la. Te loolu nag sa jëmm rek a tax. Su ma nee jëmm ji nag, melokaan wi ak jikko ji ak ni ngay jàppe nit ak ni nga defaree sa bopp ak li la say wayjur fàggul. Nit ku baax day xam boppam. Sëñ Tuubaa daf doon yar njaboot gi ci ñu xam seen bopp. Dafa am ñu masa woo ci njabootu boppam, wax nañ Cheikh Mohamadul Moustapha ca la bokk, Cheikh Mohamadul Fadal ak ñeneen. Mu ni leen dinaa leen dénk ñett yoo xam ne defaru àdduna ak alaaxira tàbbi na ci biir. Dani leen na ngeen defar seen dëkkuwaay ba ku fa ñëw du leen yàpp. Nit wolof sax day wax ni bala ngaa xam sa waay nga dem ba këram. Waxul ay terrasse ak immeuble, déedéet, da ngay defar ba defar jikkooy ndaw ña fa nekk ba ku dikk gis comportement ba fa nekk mu ñu xam ni ñii defar nañ leen. Waaye waxul ay miir ak loola nag ba tey baax na ci àdduna. Waaye defar sa kër ba ku fa ñëw du la yàpp daal mooy da ngay yar sa njaboot, yar leen ci diine, tarbiya leen bañ doon nit ñu yiw. Mu ni nga defar sa jikko, sa jëmm ba ku la gis xeemeem la. Nit day doon nit ku yiw di nuru la mu doon. Nañ ma baal, waaye métier tax may wax. Mécanicien bëccëg foo ko gis xàmmee ko, métier maa tax la mu doon a tax. Boulangerie boulanger guddi foo ko gis xàmmee ko, taq ga mu taq fariñ mooy tax nga xam ni kii boulanger la. Waaye kuy liggéeyal sëñ Touba, ku la gis dafa war a xam ni kii sëñ Touba lay liggéeyal. Moo tax mu ni na ngeen defar seen jëmm ba ku leen gis xeemeem leen. Yow de yàlla na la yàlla lafal cat, waaye ku la gis xeemeem la ci sëñ Touba. Mu ni na ngeen defar seen jikko ba ku jaxasoo ak yéen dootu leen mën a muñ. Man de bi ma jaxasoo yow ba léegi mënuma laa muñ. Loolu nag ci la defaru àdduna ak àllaaxira nekk. Kon ñi ngi ànd ak yow ci bés bi. Dikk naa sama rak fekk ma fi Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Cheikh Abdoul Khadim, di sama rak, di sama itam loxal ndeyjoor. Fu mu nekk mën naa faa bañ a jaar ndax doy na ma ci barab yu bari, barab yépp sax lay wax. Kon mel na ni ànd na ma ak moom ñëw teewal la ci sa bis bi. Alhamdulilah bi nga xamee sa bopp, jiital naa ko ci samay wax, lu am solo la. Sa wayjur bi mu la duppee Seex Saaliwu la am lum la yéene, am lu mu bëgg a def ci yow, am fu mu la joxoñ, am nu mu bëgg nga mel ni. Gis nga ku ci nekk ci nun soo melee ni sa wayjur yam fa, gàcceel nga ko. Nit day liggéey ba wayjuram bég ci moom ngir moytoo wax baatu gën ko. Ñaar, wayjur bu ne yéene na ko doomam. Baay bu ne su sañoon sa dooma la fi mujj. Baay bu ne su sañoon sa dooma lay gën. Bul menee ni sunu wayjur ya yam ca danoo taxaw doxunu. Sunu wayjur yi danoo bëgg nu gën leen. Lañ ca jublu nag ngir mu doon seen ndam ca sëñ Tuubaa, doon seen ndam ci sunu borom. Mbir boo ko bàyyee dellu soit mu yam fa nga ko bàyyee woon, ka nga fa bàyyi deful dara. Day bëgg jikko yi ak liggéey bi ak tarbiya bi ak defar ndaw ñi ak bàyyi leen xel ak bàyyi xel sa bopp. Mag ñi dañ koo soxla ci noonu, nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Yow nag ku ñëw xam na ni fa la sëñ bi bàyyi woon yemoo fa, yaa ngay liggéey ci diine, yaa ngay liggéey ci alxuraan, te muy lu am solo. Sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni leeral leen seeni kër ci julli ak ci jàng alxuraanul karim. Waxoon ni ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba pare di ko jàngale. Mu wax ni weer wii ñu nekk, koor ak alxuraan dinañ ramu ab jaam yawmal xiyaam.
Koor day dikk ni sunu borom, kii de maa ko tere woon fa in maa ko tere woon muy lekk bëccëg ak shahawaat yi nga ko daganaloon lépp ci bëccëg bi, maa doxoon digganteem ak yooyu yëpp, dama bëgg nga tin ma ci moom. Alxuraan dikk ni sunu borom, kii de maa ko tere woon di nelaw guddi, guddi yëpp daf doon jóg di naafila, dama bëgg nga tin ma ci moom. Tin nag mooy dama bëgg nga dimbali ma, ma dox sama digganteem ak lépp lu muy ragal wala lu ko mën a gàllankoor. Sunu borom ni leen yéen ñaar may naa leen jaam bii ngeen def ci moom li ngeen bëgg. Muy weer wi ñu nekk di koor ak jàng alxuraan. Yow nag waxtu wu nekk sa yitte, sa métier mooy jàngale alxuraan. Kon ndaw ñi na ngeen dollee góorgóorlu te xam ni am ngeen royuwaay wu mat royuwaay, yéen taalibe yi aju ci sëñ Saaliw, rawatina dongoy daara yi nga xam ni yéen a nekk ci ronam, muy def ci yéen alxuraan, di def ci yéen ak taalibe. Ak taalibe nag day mbirum sëñ Touba. Sopp sëñ Touba dee su ko jàngal nit. Alxuraan la ñuy jàngal nit ak sharia, waaye bëgg sëñ Touba moom kenn du ko jàngal nit. Dafa mel ni sëñ bi da ko mooñaale ak njaboot gi. Loolu moom lu leer naññi la. Kaay ma jàngale lu ñuy bëggee sëñ Touba, bariwul lu ma koy dégg. École bii bëgg sëñ Touba lañ fiy jàngale, bariwul lu ma koy dégg. Daara jii dañ koo ubbi ngir dafa jàngale bëgg sëñ Touba, bariwul lu ma koy dégg. Bëgg sëñ bi ci taalibe yi daf ko mooñaale ci seen deret. Alxuraan la ñuy jàngal nit ñi, sharia la ñuy jàngal nit ñi, ak jub la ñuy jàngal nit ñi, waaye bëgg sëñ Touba dañ ko mooñaale ci taalibe yi. Na ngeen dollee góorgóorlu bu baax. Ku jógoon jëm si ci Sëriñ Saaliw mii de balaa agsi, yéen ñii tuut tànk yéen ak lu leen ca mën a fekk, yéenay dox digganteem ak moom, te néewu leen jóg leen, ci seen deret la nekk. Na ngeen góorgóorlu bu baax te nangoo dégg ndigal. Fii jamono ji toll, ku amul kilifa lu nekk mën na laa dab. Réew mi nag sëñ Touba dafay amul cëram, wala muy réewum sëñ Touba. Ab dëkk bu ñii yore pétrole di sotti, ñii yor almet di kos te munta tàkk, am na ku doxe ginnaaw tooyal almet ga. Sëñ Touba tooyal na almet gi, réew mi munta tàkk, jàmm rek la ñuy am. Ku ci bëggulu dugg nag, loola ca dal yaa ko teg sa bopp. Waaye ical rujuu'i ila xawmi saadatana, saada du yowmal xiyaam, fii la ci àdduna. Wal tak fi naa yow ma jameel xalqi niiraana moo ko leeral. Saada mooy anti stress, saada mooy xel mu dal, saada mooy nga nekk ci jàmm. Ical rujuu'i ila xawmi saadatana, sun borom may ma bu ma delloo Sénégal ca njaboot ga, xel yi dal, stress jóge ci ñoom. Ku ci am stress yaa ko teg sa bopp. Bu ñu demee ba yowmal xiyaam nag, wal takk fi naa yow ma jamil xalqi, yow ma jamil xalqi mooy yowmal xiyaam. Su boobaa nag na nga ma fegal ak ñi ma àndal niiraana safara. Waaw, kon nun jàmm la ñuy am fii junni boy, moom la ñuy am ëllëg. Ki ko liggéey ba mu koy liggéey fekkewuñu ko te amalu ko fu mu yam. Ku ci duggul nag, ku ci bëggul la bokk nag, loolu sa mbir la. Dëkkam bii nan ko jox worma ju nga xamante ni moo nu war suñu digganteeg moom. Kenn dogalu ko ko, du buurub àdduna, du mbokk, du xarit, du am di jàmm, du buur yi fi nekkoon. Sunu borom moo ko daggal gox bi jox ko ko. Kenn amul ku la ne maa jox sëñ Touba Touba, wala maa ko jaay, wala sama maama ko moomoon, wala sama baay, wala buur sàngama ko dogal. Allahumma innaka xutta zimaami ila al ardi allati ixtartaha lii wa banaytu fiha daarayni li abudaka fihima bil imaani wal islaami wal ihsan wa sammaytuhuma daara salaami wa tuuba tabarukan bihima facalhuma ya rabbi bi jaahi wasilati ilayka salimatayni tayyibatayni. Assalaamatu tarji'u ila daari salaam wa tiiba tarji'u ila tuuba al mahrusa. Jàmm rek la ni am ba faw. Loolu moom mbirum sëñ Tuubaa la. Moo ni daari wa mansili wa maa yuxtaaru lii abadan tasuunu hal astaaru. Samay kër, samay dëkk ak li yàlla tànnal boppam jox ma ko, am na lu koy sàmm guddeeg bëccëg loo xam ne bët du ci tege. Ci sécurité lañ nekk, ci kaaraange lañ nekk. Waaye nag nañ xam sunu bopp. Bu nu nekk mukk ci loo xam ne war nañoo rus di rus sëñ Tuubaa fekk nu fa. Damay wax ni boo ñëwee ci màggalu Tuubaa, sàmm ba jógee ca Jolof andi 100 bëyam wala 100 xaram ci daral gi, mu lëndëm kër yiis, làmp yi fay, Bum xaram meemee, dana sàmm ba dana xam ni bëy woowu meem wala xar boobu samam xaram. Ginnaaw ab sàmm nag moo mën a xàmmee meemu xaram, Sëñ Tuubaa xàmmee nag njabootam. Na ñuy fexe foofu fu nu mën a nekk nuy bàyyi xel si Ahmadou Bamba. Na ñuy góorgóorlu bu baax, na ñuy tënku ci ak taalibe, nan am yërmande tey nangoo bokk lu ñu bokk, nañuy laawi rente te sax ci ak jub, te sax ci luy maye jàmm. Lii maye jàmm nag bokk na ci lii sëñ bi doon jàngale, mooy nu nekk ci li ñu war a nekk, di bokk lu nu bokk, di suuturaalante tey moytu lu ñaaw. Cheikh Saliou, maa ngi lay gën a sant bu baax tey feddali bu baax li dox sama diggante ak yow. Da ngay nit ku neex a jàpp, da ngay nit ku neex a féetal, da ngay nit koo xamante ni sa maam, sa wayjur yo, Cheikh Mouhamadou Fati Xari Mbakke ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, dafa amoon lu ñu bokkoon. Sama wayjur yor na sa mag, samay rakk yu ma bokkal wenn wayjur di sa jarbaati bopp ñi ngi kër Sëñ Abdou Khadim. Kon li nu boole lu bari la, te it dara mënunoo tàggali ko. Gis nga, danoo bokk loo xam ne buñ ko bëggoon a yàq, mënuñu ko yàq. Gis nga, sunu yéenantewul woon jàmmit, jàmm la ñuy am. Kon nan xam Sëñ Tuubaa ak lim nu defal bu baax a baax. Sant nañ la bu baax, cant xol. Ñi ngi lay gën a soññi ndax sañ naa ko, da ngay sama nit ci yoon wii nga jaar ak nekkin wii nga nekk. Sëriñ bi sàmme nag ci Yàlla na la sàmm ba fa nga jëm nga àgg fa. Tey na la Sëñ Tuubaa gumbaloo ci leneen lu dul moom, na la gindi itam ci boppam. Bul bëgg lu dul sëriñ bi, bul jublu lu muy sëriñ bi, bul ragal ku dul Yàlla, bu la kenn yilif ku dul Sëñ Tuubaa. Boo ko defee, lépp dana sotti tey ak ëllëg. Xale yii danañ dolli ko xemeemteef ci yow. Gis nga, nit kam nekkal day am lu muy def ci moom. Sëriñ Tuubaa dafa mos a woo sëñ Mat Jee, lu yéeme la, ci gànnaar, ni ko: "Mat Jee, dama bëgg nga ñëw dellu ca njaboot ga Sénégal, ndax gërëm naa la, Yàlla gërëm na la." Sëñ Mat Jee tàggoo ak sagoom, mu def ko xaal. Bi mu demee ba xel mi dellu si, mu ni ko: "Su ma xamoon ni soo ma gërëmee Yàlla gërëm ma, ñu tàggoo, du ma wut sa ngërëm, du ma wut ngërëmal Yàlla. Toog di la gis ngay wax may dégg, ngay digle may jëf, ngay tere, doo ma gis ci looy tere, loola moo ma dàqal lii nga wax." Àjjana neex na, kenn ku nekk moom ngay xante woo bëgg ko ëllëg. Tey wa ridwaanu minallahi akbar. Àjjana li muy neex neex, ngërëmal Yàllaa ko dàq. Ñoom it pas-pas bi ñu am ci Sëñ Tuubaa, di gis Sëñ Tuubaa muy wax ñuy dégg, muy digle ñuy jëf, moo leen dàqal leneen lu mën a doon. Genn góor daf ma ni, bëkk néeg la, dani ma wiccax, dafa toog ba si ak mu wiccax bopp daal ne ma: "Ah, àjjana daal bu amul wuyul sëñ bi neexul. Àjjana bu amul wuyul sëñ bi neexul." Foofu la xolam toll, loolu la bëgg. Kon nanu bàyyi xel Sëñ Tuubaa, nanu bàyyi xel njaboot gi, nan leen di xeemeem loo Sëñ Tuubaa, lañ leen teg ci aw yoon te bun nu gis ci lu nu wërta gis. Ñu ngi leen di balu àq, di santaat kilifa yi fi nekk yépp, di sant taalibe yi, di leen xamal ni jataay bii de, ku fi ñëw ku ne te déglu li la war, di nga fi mën a jële loo xam ni dana la mën a jariñ ren ba déwén. Te lu baax dañ ni yombul, waaye am na. Jataay yu mel nii, doonte ñaare nit a fi teew, ñu wax la nga dégg, njariñ la ci yow. Mbooloo du mbir mi, xaalis du mbir mi. Sëñ Tuubaa du mbooloo, du xaalis, pas-pas la. Bi muy liggéey jumaa yi Njaaree, mbooloo amul, xaalis amul, te sotti na ci kanamam. Bi ñuy liggéey Masaalikul Jinaan, dañ ni crise économique la, te sotti na. Bi Cheikh Mamadou Mountakha di liggéey nan université bi, dañ ni corona dafa am, yóbbaale ne fi nekkoon, nit ñi amatox lu sox lu ñuy dunde, te sotti na. Sëñ Tuubaa xamul xaalis, xamul jamono, yitte la xam. Nan jox Sëñ Tuubaa yitte yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Noo ngi nuyu bokk yi fi teew yépp, leen ziyaar, leen ndokkeel ci weer wi ak guddi gu màgg gi nu nekk. Di jël nuyoo yeeg ziyaar yépp di ko ci bokk yi fi teew, di ko teg ci loxol Sëriñ Moodu Baara moom Sëriñ Abdul Xadim moom Sëñ Mouhamadou Lamine Baara moom Sëñ Tuubaa. Kàddoom yi, ni ma ko waxee rek, man moom joxe woon naa ngan ndax doy na, ndax li ñuy wax lépp ngi ci biir kàddoom yi.
Di ndokkeel mbokk yi fi teew yëpp, di siyaare ñëpp, di sant bu baax Sëriñ Saalix. Defe naa mboolem li ñuy xalaat ci yow it ak jàpp ko ci sunuy xol, sëñ Modou Bara génneel na ko ñëpp. Daanaka mëneesu cee teg dara. Ni mu ko waxee rek noonu la ko ñëpp jàppe. Noo ngi lay sant bu baax, di sant sëñ Fallou Bousso, sëñ Omar Kane, di sant sëñ Fallou Bousso bu baax ci waxtaan wi. Moom ni ko ñëpp xamee, sëñ Modou Bara seere ko, wax moom da koy jox àqam. Waaw, da koy jox àqam li muy wax, ñëpp xam ne li muy wax ci lu muy dund la, lu mu gëm la. Loolu lu am solo la. Wax ci jàmm, jàmm ji guddi gi rek mën naa firi jàmm, ndax tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salaamun salaamun hiya hatta matla'il fajr. Jàmm day lu am solo. Sunu borom far ko boole ci turam, turu meloom, assalaam. Solo sa doon na ci sëkk, nga xam ne 90 tur yi ak juróom-ñeent, 90 tur Yàlla yeeg juróom-ñeent, boo leen di lim, assalaam mooy doon juróom-benneel ba. Juróom-benn soriwut. Allahu, arrahmaanu, arrahimu, almaliku, alquddusu, assalaam. Kon salaam, jàmm, lu am solo la lool. Moom nag ni mu ko waxee, dafa mel ne yii gàllankoor jàmm yépp dafa dellu rek ci ñàkk tënku ci lislaam. Ni mu ko waxee, bu ñépp doon dund diine rek jàmm am, ndax lépp lislaam tëral na ko. Yi indi jàmm waxoon na ca maandu, nit ki yilif ak lu mën a lam yilif nu mu mën a toll rek, bu ca maandoo loolu jàmm dana ko yomb ca diggante ñam yilif. Waaye nit bu yëgee ne kii maandu wut ci seen diggante, jàmm du yomb. Ci misaal alquran, buñ delloo ci alquran, doomi sayiduna Yaqub ya, sayiduna Yusuf bokk ci ñoom di seen rakk, lañ waxoon, donte sax misaal rek lay indi, waaye ab yonante moom maasum la, kenn gënu leen a maan ndax ñooy jàngale maandoo. Waaye ñoom ci seen gis-gis, ñoom bokki Yuusuf yi dañoo gisoon gis ne Yuusuf mii, id qaalu la Yuusufu wa axuhu ahabu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dalalin mubin. Dañoo gis ne Yuusuf mii moom la seen baay gën a bëgg, kon maanduwul ci seen diggante. Lam leen jural seen digg ak Yuusuf mooy uqtulu Yuusuf, bañ fexeel ko ba fa mujj ñëpp ñëpp xam nañ. Kon loolu misaal la ci ne maandu kilifa gi mën na indi jàmm ci diggante njaboot gi. Loolu nag kenn ku ne na ko tàmbale ci boppam, sa digganteeg sa njabootu bopp, say doom, say soxna, sa lépp, na nga fexe ba dund maandu kooku. Kon maandu bokk na ci liy indi jàmm. Jàmm it li koy indi, ni mu ko waxee léegi, ak bu ñàkkee la koy delloosi. Nit ki mu ngeen seqew ay ba mu indi jàmm, yow it nag wuyu ko ca jàmm ja, mooy li mu wax ne wa in janaxu lis salmi fashnah laha. Sëñ Tuubaa kat digganteem ak tubaab yi fu ne jaar nañ fa ak moom, waaye maraaxil yim jaar, marxala bu ne day am lu ñuy lu alquran di wax ak moom. Ca Jeewal ba yëf yee tàmbale, ida laqitum alladina kafaru zaxfan fala tuwalluhumul adbar. Waaye ci mujj gi, gannaaw géej gi ba yëpp jeex, dañ ne ko wa in janaxu lis salmi fajnah laha. Bu ñu wootee jàmm nag, wooteel jàmm. Moo tax mu mujj ne ñëpp jéggal naa leen, afawtu lil a'daa'i turran. Loolu foofu laa jeexale. Lii xew barki démb, élection yi rek firnde la ci. Kii fi jógee ak ñii toog, fu ne jaar nañ fa ca at yi jàll, fu ne ci tàngoor ay jàppante. Waaye moom mi fi nekkoon, ba mu leen woowee ci jàmm, dañ ko wuyu. Loolu lam jural réew mi, ñëpp teg na ci seen bët lam jural réew mi. Loolu nag zahir la. Kon wa in janaahu li salmi fajnah laha. Baatin bi nag mooy ni mu ko waxee, sëñ Tuubaa moom, ne sëñ Muntaxa di wax, bam Sénégal ba mu amee sëñ Tuubaa la ñu am jàmm. Loolu moom werante amu ci. Sëñ Abdou Lahad waxoon na ko, te booba lu mel ni lii weesu lañ doon jub 1988, mu ne Sénégal lu dul jàmm du fi am. Ko fooboonu ay jëme fi it, ay wa du la weesu. Sëñ Tuubaa liggéey na ko jëkk tey, noonu la ko waxee. Loolu nag gisaguñ la ko dindi. Yàlla na ko Yàlla jëme kanam ci barkeb sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Xam naa nag diggante biñ ma teg xat na lool, ndax sëñ Abdul Xadim bi mu waxee rek Daanaka da nga yëg ne bari na loo bëggoon a wax mu waxaaleel la ko. Mu jàll, sama nijaay ñëw, moom it naka noona. Waaye lii rek day tegtale jàmm. Kenn ku ne nga yéene ko lam feeñal, loolu rek jàmm la. Ndax xam-xam moo demee noonu. Waaye Sëñ Abdul Xadim dafa am bayit wu mu wax: ij'al rujuhi ila xawmi saadatana wal takfina yawma jamhil xalqi niiraana. Loolu ab tënk la ci jàmm. Ndax ñaar ngay soxla, muy neexuk dunduk tey ak neexuk dunduk ëllëg. Te baatub saada dafa yaatu. Ndax ñiy yëngu ci jàmm dañuy wax ne solos jàmm mu ngi nëbbutu ci yi ñuy bëgg a wax. Mooy nga am texe gu dëggu goo xam ne nii da ngay yëg ab nooflaay ci sa jëmm, maanaam doo yëg stress bi mu doon wax, nga yëg sécurité. Te loolu moo lay may yëg-yëg boobu, boo ko amee, bu problème amee, da ngay mën a jàmmaarloog moom ci ak dal. Kon texe gi sëriñ biy ñaan, réew mépp la ko ñaanal. Da ngay am sécurité, amuk dal. Problème bu amee, am lu ko mën a fànq, am lu mën a jàmmaarloog moom rek, jàmm la. Boo amee jàmm fii nag, ëllëg nga amaat jàmm, kon loolu la nga bëggoon lépp am nga ko. Moo tax Sëriñ Fàllu bi mu tàmbali dafa wax ne jàmm lu ñuy wër la te di ko ñag. Mën nga koo am, waaye danga koy yeesal ba lépp lu ko war a gàkkal nga fexe ba du ca ñëw. Kon lu ñuy wër la, kenn du ko jot léppam, waaye nag bis bu set danga cay ne. Jaamu Yàlla yi, ni ko téere yi jàngalee, dafa am ay xaaj. Dafa am jëf yoo xam ne ni jëfi yaram la, ñu sant ñu ko, waaye nag jëflante yi dox suñu digganteeg jaam ñi tamit, shariha da ko régir, da koy àtte. Jëflante diggante politiciens yi, diggante nit ñi ci biir société yi, diggante entrepreneur ak ay employés am, loolu lépp lislaam da cay wax. Loolu moo may indi ci li Sëñ Abo mujj a wax ak li Sëñ Fallou wax, mooy diine. Lu mu yàgg-yàgg, buñ tegoo ci diine, loolu mooy indi jàmm ju sax. Waaye ndax diine ci dëkk bii dañuy xëy xëy tegu ci, ndax amut lu ko war a jiitu? Loolu mooy xikma. Mbir mu ne danga koy doxe ci sagesse. Xam nañ ne diine buñ ci àtte woon, ndax bari na kilifa yi fi jiitu bëggoon nañ loolu ñu àttewoo ci diine, waaye nag dafa am étape yi koy jiitu. Étape yi koy jiitu am na ci benn bu ñuy wax maandu. Maandu, mën ngaa bañ a nekk ab jullit te doxalug maandu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bañ koy lor ca Màkka, jàngale na ko: dem leen ca Éthiopie, ab buura nga fa boo xam nekkutoon ab jullit, mu ne leen dem leen fa moom, ndax ku maandu la, kenn du fa tooñ kenn. Kon maandu moom jikko la ju baax, mën naa nekk ci ku ne, waaye ci ab jullit la rawe. Loolu mooy justice. Dem na ba baat bi développé, ñu naan justice sociale. Nit ñi di yëg ne ñi leen jiite ñi ngi leen di bàyyi xel ci àtte yi. Kon nag ginnaaw dafa am ñoo xam ne nii dañoo jël réew mi di bees, am na foo xam ne nii danañ leen fa soxla lool, mooy ñu teg ay institution yu baax yoo xam ne nii dana nuru sunum réew. Ndax li ñu daloon, institution yoo xam ne nii ci colonialiste yi lañ ko donde, duñ xam ba xam waa Sénégal ko moom wala déet, ñun daal copier lañ ko rek, nañ ko teg dund ci. Kon nañ fexe ba am institution yu dëgër yoo xam ne nii li ñu wax léegi mooy ñu xeex ger. Loolu nag mooy lu am solo, ndax ger mooy li nga xam ne moo gaaw ci yàq ab société. Ger mooy lan? Mooy alfasaad ak yàqu. Te yàqu googu moo tax ñu andi ñu fi ñu defar. Inna Allaha la yuhibbul mufsidin.
Kon képp koo xam ne yaa ngi ci biir ger rek, yaa ngi yàq suuf si. Te yàq suuf dafa am lu mën a jural nit muy ger. Mooy dana weral merum Yàlla, dana tax suñ boroom móolu la, dana yàq société bi, ñi ko jiite ak ñi jiite. Dana tax tamit ñi lompañ amuñ doole seeni àq ñu salfaañe ko. Ñi nga xam ne dañ leen a tooñ tañ bëgg a jot seeni àq, seeni àq ñu salfaañe ko. Loolu lépp ger da koy waral te day yàqub société. Bokk na nag ci doxiinu jamono niñ ko mën a saafaraa, muy pilier bi ci njëkk, mooy ñu informatiser système bépp. Loolu buñ ko waxee mooy lépp transparent, nga xam ne amul lenn luy nëbbu, lépp loo bëgg a xam da nga koy xam. Boo toogee ca ajak jag da nga mën a xam li ñuy def ak luñ defut. Boobaa dana wàññi lu bari. Muy système douanier ñu informatiser ko, judiciaire ñu informatiser ko, côté bu ne buñ ko informatiser dana wàññi lu bari ci lu waroon a am ci ger. Kon jàmm bokk na ci li koy joxe, li Sëriñ Fall waxoon léegi, muy ay alerte, liñ naan lanceur d'alerte, ñoo xam ne ni ak tooñ fu mu amee ñoo koy wax, salfaañe àq fu mu amee ñoo koy wax. Te boo gisee président bii bi mu def message à la nation bërki démb, xama démb, nee na lanceur d'alerte yooyu dañ leen di encourager, di leen dooleel, ndax ay jamono amoon na fi lanceur d'alerte yoo xam ne nii dañ leen xorñañal ba tee leen a wax, waaye ñooñu dañ leen war a dooleel, te loolu dooleel leen mooy dooleel jàmm. Kon loolu moom it ñu ngi ko ci encourager. Kon jàpp nañ ne étape bu njëkk bii buñ ci tegoo, muy institution bu baax, corruption ñu ger ko, ñu xeex ko, ressources yi nga xam ne amoon nañ ko ñu koy salfaañi di ko yóbbu faneen, ñu fexe ba mu des fi, nit ñi di ko jariñoo. Loolu bokk na ci lii saxal jàmm. Ak lan? Muy société civile. Société civile mooy ñi nga xam ne njaaxaanaay la ñu tëdde, ñooy xukamaa yi, ñooy sage yi. Bu problème amee seeni xel dana baax lool. Te benn solution bi ci sëñ Fall wax mooy diisoo. Moo tax sëñ Omar dégg naa mu ne concertation ak consultation. Concertation wuute na ak consultation. Alxuraan lim digle mooy wa shaawiruhum fil amri. Alif laam googu day tegtale ne mbir mi ñépp la soxal, taamim la, liñ naan at taarif bi taamim, mbir mi ñépp bokk, diisoo ko ak ñim concerné. Ndax bu ne wa shaawiruhum fil amri, du ku jóg rek nga diisoog moom. Boo yëkkatee projet boo xam ne wàllu tabax la, ñi seen xam-xam màcc ci tabax tam soxlaan leen, ñoom ñëpp diisoo ceeg ñoom. Diisoo boobu nag du lu ñu wax moom ngay def, waaye day préparer li ñu naan prise de décision. Boo waree jël décision da ngay waxtaan ba pare, da lay dimbale ci booy jël décision, boo juumu tamit juum nga du bari. Léegi nag consultation nag moom mooy laaj xalaat rek, du la engagé ci dara. Kon l'islam boo xoolee yépp teg na ko, jàngal nañu jàmm, noo koy ñage ak nooy fexe ba dara du ko yàq. Te yii yépp nag boo xoolee manees na ko yaatal ci yu bari yu gën a dëppook jamono, waaye ginnaaw waxtu wi dafa xat te ay boroom xam-xam jiitu nañu fi, mënuñoo wax lu gën a leer. Waaye liñ daa wax rek, boroom xam-xam mission mooy fekk lu compliqué mu simplifier ko, waaye dafa fekk ñu simplifier avant may ñëw. Sëñ Abdul Xadim bi mu wax nag sëñ Saaliw, fekk na ma wax ko ko bii ñuy génn, ma ne ko: Sëriñ Saaliw, maa sirru salaaxika, secret, sa secret mbaax lan la? Ma lu tax koo wax mu ne sëñ Saaliw dafa baax, lan la? Mu ne ma istidraaj la, jay. Ma ne ko déedéet, foo boobu nga baax, ndax wa annahumu afsaxul fusaaxi kullihumu. Boo baaxee, saa buñ ne laa dangaa baax, da ngay jàpp ne dangaa bon.
Waaye na nga xool ña la koy wax ñan lañ. Say nawle ñoo la koy wax, sa mbokki doomi soxna yoo xam ne ni ay boroom xam-xam lañ ne yow di ca yëngu, ñu jàpp ne yaa leen ca gën a ëpple looy yëngu. Buñ la ko waxee rek xamee ne loolu ab soññee la. Te nag nit defut ci dëkk bi lu gën a foor jàngale. Jàngale nag bu ñu ko waxee mooy jàngale alxuraan ak xam-xam yi nga xam ne jóge na ci alxuraan tey jariñ nit ñi ci seenu dund. Kon nag lu xoytee fi mën a bëri, xamal ne lii moom bëgguk sëriñ bi la, bëggoon na ko ba mujj am ci gàllankoor. Kon képp ku ko koy defal, amal pas-pasum ne yaa ko ci wuutu ci kaw fii mu ne. Pas-pas boobu moom boo ko amee, bul dàng daay, xamal ne jàmm rek, ndax yépp fàggu na ko. Lam gën a bëgg nag, boo ca nekkee wala ngay jàppale ña ca ne, xamal ne yaa ngi ci dëgg. Dëgg nag kenn du ci nekk di yox yoxi. Liñ lay ñaanal daal mooy suñu borom musal la ci cat, guddal sa fan, ñu yàggal ànd bi ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Waaw, ñi fi teew ñëpp nga xam ne moom fa tabarakallah, ni mu ko waxee léegi rek, Serigne Modou Gaye moo doon wax léegi ak Serigne Bara Kane, ñoom ñëpp bokk ci ñi fi teew. Serigne Saliou nag wax ne mi ngi nuyu bokk yi nuyoo lislaam, nuyoo la boo xam ne ci xolam la ko tibbe, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di leen massawu, ndax xam na ne yitte yi bari na te koor gi itam xam nañ ne tàng na ci fan yi, waaye yooyu yëpp yëgu leen ko ndax ànd ak moom ci bés bi. Loolu mi ngi ciy sant bu baax, di yeesal ay cantam, tàmbale ko ci ay kilifaam ni nga xam ne noonu lañ ko waxe woon léegi, la ko tàmbalee ci Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo kilifa ak yoon wi. Mi ngi koy ñaanal Yàlla gën ko fee yàggal te dëgëral ko. Di sant Sëriñ Moor Anta Sali Mbàkke moom Sëriñ Masamba, di sant Sëriñ Falilu Mbàkke moom Sëriñ Muudu Faati Xari, kilifaam yooyu nga xam ne lépp lu muy dox ci seen ndigal la koy doxee. Mi ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla gën leen fee yàggal te kàttanal leen. Nee na itam mi ngi sant mbooleem ñi nga xam ne ànd nañu ak moom ci liggéey bi, rawatina nag way juróom wii ci kër gi, soxna Faati ak soxna Bintu mbokkam, nga xam ne moom bés bi saa yu ñëwee daf koy ànd ak moom ba lépp jeex. Nee na mënu koo fay, mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm, mi ngi koy ñaanal Yàlla gën koo dëgëral. Nee na mi ngi sant itam Serigne Fallou Bousso Assane mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi, ni mu ko taamoo woon ci moom, defale na ko lu kowe njortam. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla na ko Yàlla gën a yàggal te yokkal ko xalaatam ba ñu mën koo jariñoo, te loolu rek mooy yéeneem. Nee na waxtaan wi bett na ko lool, waaye nag def na ci yitte, ndax bi mu ko waxee sax yàggut, ndax dafa am ku ñu koo xam ne moom lañ jëkk na jàpp waxtaan ànd ak moom, fas yéene woon a ànd ak moom waxtaan wi, Yàlla dogal ngant ca kooka, ñu door ko woo waxtaan ceeg moom. Waaye moom itam xam na ne lii mooy ab liggéeyam, mu daal di bàyyi lépp ñëw ànd ceeg moom, defe ko nii mu ko defee. Nee na mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm, di ko xamal ne li mu def sori na ci moom lool. Noonu it lay sante Serigne Modou Bara mais kaddu yi mu yëkkati fii, nga xam ne li ne ci moom mooy li ne ci Sëñ Saliou mii rek. Nee na mi ngi koy sant, di leen ko seedeel yéen ñëpp, di ko xamle ne nii mu ko waxee rek, li ngeen gis ci moom ak li ngeen gisut lépp, Sëñ Modou Bara noonu la àndeek moom ci saahir, noonu la àndeek moom ci baatin. Te xam ngeen ne Sëñ Modou Bara mii doonul koo xam ne kuy waxe bakkanam la, li muy wax digganteem ak Yàlla rek a tax mu wax ko. Fa tabarakallahu, Sëñ Saliou nee na mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm. Nee na itam mi ngi sant bokki taalibe yi, waa daayira yi nga xam ne ñoom itam fa tabarakallahu ànd nañoo ak moom nii taalibe di ànd ak sëriñam. Nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal li ñuy sàkku sunu borom jàppandi la leen ko, ñu amee ko ni ñu ko bëggee. Ñu xam ne nag jotaay bi jotaay bu njëkk la, waaye dañuy dellu ci biir rek xewlu, dalal gan ñi, dellu ci waat. Bu ko defee kon ñaari daayira yi nga xam ne ñoo fi nekk di sikuru la di daayira yi xasida yi nga xam ne ñoom incha allahu taala ñoo war a def njàngum kuréel mi, ñu fanaane ko ba bët set. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne bàyyi ko woon na ci Serigne Saliou, muy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan nu teewe ko déwén ci barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf. Kon nu tàllal loxo yi Serigne bi ñaan, nu dugg ci biir dellu siwaat. Wax leen ñaan, nangu leen ñaan te wax amin. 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 Amin.
Amiin. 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 Amiin.